نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Bàyyi musul lekk bàyyi. Barke ci moom laa ko déggee.
Waaw. Xam nga moom, boo déggee ma ni li ma bëgg a wax. Dafay taxaw ma wax ko. Ni ma mel ci moom noonu la mel moom, même chose. Moo tax am na loo bu ma ko waxee nii du safe. Mais bu taxawee, ma taxaw. Ma sañ naa wax, xanaa ku ne am na droit nag wax la nga gëm ak li ci yow. Waaw, moo tax loolu.
Nga seede ko ci biir nit ñi. Ndax Ndax tout tànk bii ñëw leer gi.
Ah, loolu la, waaw.
Daa bari lu mu leeral, bari lu mu firndeel.
Waaw, moo tax ma ni comme nee nga wax jot na, dinañ junj.
Waaw.
Incha Allah.
Mais bés bi rëy na ci yow ci xol.
Waaw, dëgg la.
Rëy na trop.
Waaw, moo tax buur li mu rëy mooy, xam nga Sénégal dina dëkk boo xam ni tey di nga dem ba ci benn côté, mën nga tiit, mën nga tiit ci doore. Parce que di nga dégg sax nit wax nga ni mais kii wax nii lan fi li mu wax fu mu ko teg. Doo nekk lu la Yàlla may da ngay poser question ba nga naan nit ki lan la mën a tëb rek wax lii. Léegi nag bu la Yàlla mayee ko mel nga ngay dund ak sa soxna ci lu mel noonu, dina toll foo xam ne nag après ak ku mu mën a doon, nit nit la. Di nga xalaat nag ni dëgg-dëgg lii lan la war a mën a doon ak lu tax ñu wax lii, mooy li buur wax. Mais tey li mu wax rek lu bari leer na, macha Allah.
Loolu laa doon bëgg laaj ndax des fois
Te Yàlla dogal na. Tey ñun ñëpp sëriñ si am na ñu ñëw, am na ñu des. Tey bëri am na ñoo xam tey waxoon nañ ko avant, da ngay jàpp ni erreur la ndax ñu ngi ñëw nii te di nga leen gis ci bâche bi. Kon da ngay jàpp ni loolu erreur la, du seen bon, loolu la.
Boo leen gisee.
Accolade leen laay def, dalal leen ñu toog, lii problème bi.
Waaw.
Parce que sant Yàlla mënut a weesu, man rus naa tey ni damay toog wax ci buur. Parce que su ma waxee ci buur sax, buur bu amee xel dina ni waa kii moom nangam. Waaw, mais kuy nit ki nag ku sañoon ñuy wax ci yow. Am déet, moo tax côté boobu dañ ciy sant Yàlla, amuñu ci problème.
Jabar ju jël sa défense ci lu bari.
Dëgg la.
Bu ñu waxee xaas wala ñu bëgg faagaagal xaas, lu mu làqu-làqu dana génn.
Waaw, leeral.
Wax.
Waaw, xam nga am na ci sax ndeysaan lu fi jotoon jaar, loolu laa ci yem. Damaa jógee Daaru Salaam ñëw fekk mu julli, jox ma ma ndékki, nekk yow boobu na def na la toj na dëkk ba pare te yëgu ma. Aw ma ci lu dul xëy taal internet bi rek, vidéo yi commencé. Mu ni ma bi nga ñëwee damaa tiit sax, foogoon naa ne lii nga may njëkk a wax, parce que boobu pour wax la comme li buur wax. Wallaay bëri na lu mu defoon loo xam ne yëguma ko man. Mais da ngay xam ne kii tey li ci xolam la génne, da nga ko koy nangul. Nit ku ne nit la. Am na loo xam ne yaa ko moom, mais am na loo xam ne nit ki moo ko moom, da nga ko koy may.
Ñuy ñaan Yàlla gën leen a bàyyi, gën leen a dëgëral, ngeen am njaboot gu barke.
Waaw, Sénégal moom ku yebu di ñaan loolu rek ndax dëkk bi daa doy waar. Classe buur gi da ci bëri.
Nga nekk waajur ci Soumboulou. Soumboulou nekk sa doom, nekk sa xarit, nekk nit ku baax. Macha Allah, tey mu xewle, ñëpp ñëw wuy si ko, nga nekk waajuram. Tey lan nga ñuy wax tey, yaay booy?
Leen sant yéen ñi wax nga xam ne waxtu bu ma ñëwee rek fekk leen fii. Ngeen nekk ci benn affaire bi rek, mooy problème xaase ak Soumboulou. Man nag bu ma ci dugg ba tey damay sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Yaay booy, tey boo ñu doon témoigner sa doom, di ñu wax ci moom, ci lan nga ñuy wax, lan moo la gën a marqué sa doom? Ndax boobu ba tey mi ngi toog, macha Allah, jugul nga sëyloo ko.
Xanaa bëgg a yaay, xanaa bëgg a yaay, àdduna yëpp xam loolu. Waaw, àdduna yëpp xam loolu. Ak bëgg a yaay, yére bu rafet mu yéene yaay, takkaay bu rafet mu yéene ko yaayam, moo koy ay magam yëpp, wax dëgg Yàlla. Waaye moo ku ay nag, ku ay woon sama Soumboulou moo aye tey. Te dafa baax, daf maa bëgg, sama dara manqué wul ci moom. Dara du yére, du sax, du dara, dara du takkaay, du dara. Dégg nga, sama dara manqué wul ci moom.
Boo amoon loo koy dool ci néegu sëyam, ndax muñ ko la, dégg na lu ne, dégg na lu ne te teewul mi ngi toog tey, boo amoon loo koy dool ci néegu sëyam, lan lay doon?
Waaw, xanaa mu gën a yokk rek. Mu yokk. Àdduna lu nit am rek, muñu moo koy bàyyi sa loxo. Lu nit am, muñu moo koy bàyyi sa loxo. Xanaa mu yokk rek, di yokk muñu rek. Ndaxte gisul lu métti sax, gisul lu métti, ndax bi mu sëy ak jëkkëram ba tey ñu ngi nëbb nëbb rek, gisul lu métti. Gisuma dara ci jëkkëram lu mu def sama doom mu naqar ko. Gisuma fa xulo, gisuma fa wax, gisuma fa wax bu sew, gisuma fa jubale ak kenn ak kenn. Kenn taxaw fo naa jubale naa diggante Soumboulou ak Xaas, ñëw naa jubale, amul. Kon de damay sant Yàlla, mooy sant Yàlla, parce que sëy dina am 2 weer, 3 weer rek ñu commencé lu ne. Waaye man de maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaay booy, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Yàlla bàyyi la fi nga fekke lépp.
Di leen gërëm, Yàlla seen taxawaay yàgg yéen tam, Yàlla may leen fan bu gudd bu ànd ak weer.
Kontaan nañ, yaay booy. Nga yóbbu tey lan nga wax tey? Yaay Soumboulou, yaay magam, yaay léppam.
Waaw, vraiment kontaan ak mbégte rek. Waaw, di boole tamit sant suñu borom, sant Yàlla bu baax a baax a baax, vraiment, waaw.
Tey boo amoon lay wax sa rakk, lan la?
Waaw, di ko gën a ñaax rek. Nee naa ko jigéen moom day topp dëbbinu ndeyam rek. Waaw, bu toppee sama yaay rek, incha Allah Gëm naa ne fii lay deewee bu neexee suñu borom, waaw.
Dafa mel mënoo wax ci, mënoo wax ci.
Waaw, gis nga, gis nga.
C'est l'émotion.
Maa la ko wax, billaahi ñoom.
Ablaye Diop Khass, dégg nga li mu def ne Omar Sakho fii ma toog war a joxe tur wi, kaay toog ma jox la tur wi, ñu tudd xale bi, nga génne tur wi nga jox ko imaam. Dégg nga loolu, sëñ Ablaye Diop Khass cër ba mu jox Balla Gaye 2, ne ko kaay fii ma toogoon war a joxe tur wi imaam, c'est la famille. Ñu ne Balla Gaye kaay toog fii. Keroog tamit ba mu koy labat di ko bëgg a ñaan, maa ngi moom ñoo ànd ànd ak Sumbulu Bàccali dem ba kër Omar Maris, fekk fa Buri Bàccali mu baax mi, Njóogu Bàccali mu baax mi, ñu wax ja wax ju rafet ja, ñu ñaan ñu may ñu Balla Gaye, ñu bàyyale ko. Mooy seen baay, mooy seen mag, mooy taawu Ganciri, mooy taawu Sadio Diatta. Yal na jàmmam yàgg. Ibrahima Sakho Saakees, kenn bàyyiwuñu kenn, les familles Bathily, les familles Sakho, yal na seen jàmm yàgg. Ak ñi nga
Yàlla daf ñoo bàddil chance, wax dëgg Yàlla, Yàlla daf ñoo bàddil chance, daf ñoo may ay borom kër yu baax.
Ana sëñ bi, ana sëñ bi?
Waaw, mi ngi fi di baax moom tamit, bàyyi ma gërëm ko, mi ngi fi di baax kooku sama Mooy Bëggam, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy gërëm, monsieur Niang fi mu nekk moom, Yàlla na fa Yàlla bu mu fa gis dara lu mu fa ragal.
Gërëmal. gërëmal.
Barke yonent bi, daf maa soutenir, bëgg ma, jàppale ma, maa ngi koy kooku bu baax a baax a baax, waaw.
Sëñ Niang, ñu Ngi delloo ziar.
Waaw, gis nga, waaw.
Waaw.
Tey ñu gisoon la tey ci bis bi Soumboulou Bathily xewle, nekk sa doom, nekk sa xarit, nekk doomu banlieue. Macha Allah, papa, lu banlieue bi xewle rek yaa ngi teg sa loxo ci biir. Ma la doon wax tey lan moo waral tey sa teewaay ak leen relation nga am ak ki xam mooy Soumboulou.
Waaw, mais xam nga Soumboulou, bu dul dara sax, Buri Bàccali war naa tax ma téye ko, ndax Buri Bàccali dafay sëy ak suma jarbaat, sama doom, sama rakk, muy Balla Gaye 2. Te ma gis ni commencement ba fin lépp maa ngi teew. Balla nag doon kenn ci man, ma koy remercier, ñëw na léegi, di ko jox wàccuwaayam te di ko ñaanal bonne continuation. Mais dama ni bésu tey bi fierté la ci man, ndax ñëwoon ni du ko man, ñii ni dina ko def, ñii di insister, kenn ku ne di wax lu la neex. Yàlla sunu borom dogal tey Soumboulou confirmé, ñëw toog sëy ba sunu borom may ko njaboot ci digganteem ak Ablaye Diop Khass, ñu koy tudd. Man suma xol dana sedd, ndax li tax sama xol dana sedd mooy lu amul sedd baaxul. Lii nga xamante ne moo am tey, xanaa kenn dootu ko naatable. Bu toogul woon sëy du am, su teewlu woon du am. Li ci des nag mooy dañ koy ñaanal barkeel ak mucc, di wax xale bi Yàlla na ko Yàlla def mag ba ñu dem ba muy yor seeni wayjur ci darajey Seydina Mohamed. Gërëm naa la nag, sant naa la.
Gis nga, sama jigéen la, xam nga, te moom Yàlla def nañ dañoo yàgg quoi. Bu amee bis moom dañ ciy taxaw, lépp luñ jàppoon rek dañ koy bàyyi.
Ku la xam-xam la ak Soumboulou, dem nga ba tuddee doom Soumboulou. Tey ñu gis la ci bis bi, tey buñ la ci gisee war na. Lan nga ñu mën a wax sa diggante ak Soumboulou?
Waaw, Yàlla daf ñu boole ñu yàgg, xam nga, bu ñu xamanteeg léegi presque mat na 10 at ñu jàppante boobu ba léegi dara ñaawul, xam nga. Te tey bu Yàlla defee moo am bis, bis suñu bis la war a mën a doon, lépp lu ñu jàpp rek dañ koy bàyyi, xam nga. Arrêté nañ suñu liggéey, arrêté suñu lépp, ñëw taxaw ci bis bi. Jar na ko quoi, parce que ku baax la.
Tey boo amoon conseil boo ko doon, lan lay doon?
Waaw, mu gën a góorgóorlu rek, comme li ma ko waxoon bees bees bi rek, ni ko gën a la góorgóorlu. Te gis naa ne boobu ba léegi mi ngi ci fi mu toogoon, boobu ba léegi jugu fa, te xam naa ne jàmbaar la, dina foog dee quoi, incha Allah, xam naa loolu.
Abdou Khafour, sëñ bi nee na.
Maam Jaara, dëgg fa Yàlla.
Sa maam sëñ Modou Mamoun.
Kontaan naa, sama xol.
Daa mos a wax sëñ Modou Mamoun mi lu neex.
Mbégte rek laa ci
boobu tout tànk la.
Ndeysaan.
Da koo mos a laaj lu bëgg.
Mu ne ko mbégte la ñëpp yëg, mbégte la Soumboulou yëg ak princesse Mame Diarra. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, mu toog ba di leen teral. Yaakaar naa ni moo yi ngi si sànni mooy waral na rek ah Ablaye Diop Khass sagal na la, waaye yow tamit ndeysaan ku bëgg Ablaye Diop Khass nga. Ñu leen di ñaanal rek Yàlla na sëy bi barkeel te Yàlla teg loxo si njaboot bi. Looy wax waa àdduna à travers étant jigéen di sëy am jëkkër ju mel ne Ablaye Diop Khass, naka nga koy doxal?
Dafa def ci ñoom.
Jëkkër ju mel ne Ablaye Diop Khass, jëkkër jëkkër la rek. Yàlla moom bu la mayee jëkkër da ngay def sa wareef rek. Waaw, wareef bi moom jigéen mooy muñ, comme niñ koy waxee, jàppale ko, soutenir ko ci lépp lu mu mën a nekk. Rawatina nag bi ma takkee sax ci la ñuy commencé di wax ci moom loo xamante ne di chercher ci moom loo xamante ne mosuñu ko wax, mosuñu ko xam. Kon d'une part man maay toog ma muñ, jàppale ko, soutenir ko, ndax man xam naa ki mu doon. Man mi sëy ak moom xam naa ki mu doon. Tey su ma gënee sax wax dëgg fa Yàlla yokk sama Ngëm-ngëm ci lislaam yokk ko lool sax ba gëm ko lool, moom da cee am part de responsabilité. Ndax daan naa julli, waaw dëgg la, mais nga dégg nodd sax léegi ñemee too jóg dem defi leneen lu dul jàpp julli, waxat rawatina fajar nga yeewu di julli wala moom muy julli ba fajar di jàpp di wér di nga ko ciy gunge, loolu bànneex la. Ku sañoon am jëkkër joo xamante ne ni tey da lay soññ, di la bëmax ci li nga xamante ne amuñu lu dul moom, muy diine l'islam, am gëmuñu ku dul Seydina Muhammad. Wax dëgg fa Yàlla, te moom wax dëgg fa Yàlla dama koy sant di ko nee naa sama kër yaay yaru naa fa lool, wax dëgg fa Yàlla samay waajur yar nañ ma, mais bi ma ñëwee dafa am lu mu dolli ci man.
Dafa am, gis nañ la nga jooy. Lu waral loo yëg ba jooy?
Li ma bëgg mooy.
Mbégte bi ma jox, daf ma jox mbégte, dama kontaan, dama kontaan trop ci moom. Moo tax ma ak tur bi bu ma ko déggee ci kaw mënatuma, loolu la.
Sëriñ bi nee na.
Mënuma gis kuy jooy te
Mbokki Sumbulu yi, sunu goro yi, may ko mu déglu leen. Sëñ Ablaye yow la.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.